Daan jaay ay njaq yu fee dell ak i pépite. Xanaa xamuloon ne alali Mansa Moussa ji taxoon njëgu wurus rës pendant 400 ans, fii la jógee, ci dëkk bu ñuy wax Ngalam, dëkk su tuuti la su ne ci wetu Bakel. Fa la wurus yi daan di ngeen di dajaloo, maanaam pépite yu mag, pépite 1 kilo 300 grammes, nangam nangam. Alali Mansa Moussa jëm ajee woon ñu di ko soow. Sénégal gii la jógee. Ñu jël urus yi, ku ko yóbbu? France moo yóbbu Daakaande ji. Moo tax Rio de Sénégal am. Mooy li may expliqué woon ci entrée en matière. Dégg nga, ñu jël après ñu jël nit ñi jaay. Bi ñu ñëwee Sénégal, gis nga tey fi gën a nekk au nord du Sénégal mooy la région de Louga. Li nga région boobu moo gënoon a naat Casamance actuelle. Lépp Sénégal yëpp forêt la woon, dégg nga, bari ay lac. Sénégal y a eu plus de 10 000 lacs.
Sénégal gi.
Waaw, et au moins 10 de 1000 rivières permanentes yoo xam ne du ngàcc noor, du ngàcc nawet. Ñu jëlee gerte gi Indochine, indi ko, jox ko tubaab bu ñuy wax monsieur Arens, mu bureau ca Louga, di ko jaay. Mën wax ñu naan aérien ji ci turuwaa ji la, monsieur Arens ca la jóge. Monsieur Arens indi jiw wi, ñu ne léegi nañ gor garab yi pour mën a ji gerte gi. Bañ ko créé defee désertification am, léegi amatuñuy garab. Garab yi mu ngoon au nord, léegi au sud mi ngi waaj a jeex. Loolu ci njaam gi la bokk, détournement bi ci njaam gi la bokk. Dégg nga bërki démbu naaru Beyrouth boobu doon fi nekkoon fi dunguru ñoom Chirac.
Bourgi.
Waaw, ah waaw.
Robert Bourgi.
Waaw, mu ngoog. Waaw, kooku du dafay wax ne ñoom France gële seen président yi, suñ président yi, ñoom la ñuy wax ne sàcc leen jox ñu ko amul lu mooy salaire. Bu la président France ne la ñaata nga may jox, néew la sàccal jox ma, ñuy sàcc di leen jox. Mu tudd ñu ko doon fekkee, ñi doon tee cartable yeeg ñi koy xool ak caabi jeeg code bi nangam la, bu ñu ubbi ko muy nangam, te benn président mucc ci. Kon malversation bi ci njaam gi la jógee, ci colonisation bi, ci tubaab yi.
Ba kañ nag?
Ba ñuy nekkee ñun nekkaguñ, ñun nekkaguñ suñ bopp. Ñun ba fii ñu toog, buum yi dañ koy gisul rek. Parce que mbaam ci baat bi nga koy defee buum, ñu seet ko mu topp la. Tubaab yi nag ñoom buum gi ci biir sa yuur gi lañ koy takkee, foo kii ñu topp la. Mi ngi mel ni téléphone bi nga yor, kenn gisul fil gi, waaye li fil di jëriñ mi ngi ci téléphone.
Mais rafet nga njort ci régime bi. parce que nee na Régime bi nee na rupture.
Foo dem ñu xam ne yaa nga fa. Dama ne boo duggee sa douche ci sa kër, xam nañ ne yaa ngi sa douche sa kër, xam nañ la ngay def. Kon yow muccagoo. Waaw, ñun bu dee muccaguñu, melaguñ nenn. Même sax damay wax rek leen na nañu nekk. Man lii sama habitude mooy faram fàcce ko rek, ça passe ou ça casse.
Nu ñuy def ba mucc nag?
Sëriñ bi, olof du dañee bala ngaa ne naam ne fa. Dañ fee newul, ñun newuñ fi, ndewuñ fi, tubaab yi ñoo finte.
Non, régime bu bees bi moom posé nañu ay actes
Régime bu bees bi, tubaab yee leen moom.
Gis nga Bassirou Diomaye li mu wax, maanaam troupe base militaire française yi, troupe française yi jóge gi ñu fa war a jóge, la xewoon mbirum Caaroy bi ak la ca xew yëpp, tey war nañ mën a rafet njot avec ce nouveau régime là.
Dama ne dama ne Sëriñ bi, dara gënta benn gàccee gënta rëy ñuy teral mercenaires yi tubaab yooyu nga xam ne tubaab yi leen taxoon di xeex, di jaay seen bakkan. Ñoom la leen tax a dee mooy xaalis bu ñu leen war a seen sangi tubaab yi waroon a fay te fayuñ leen ko. Waaye deewuñ ngir Sénégal, jéemuñu rey tubaab pour que tubaab yi génn Sénégal. Ñoom Sénégal yi fi dee yëpp ñoo leen rey. Xare Paate Badiane, sama ba ki jur sama baay ci la bokkoon, ànd ak Maba Jaxu Ba. Ba ñuy dajeeg Pinet-Laprade, sama maam sax xeex na ak beneen tubaab ñeex capitaine lieutenant Le Cléré ca Kaolack, ca lycée Alaaji Abdoulaye Niass ba, foofa la doon xeexee capitaine Le Cléré.
Xeex boo woon ci Samba Sadio contre borom wudoo Madiyu, bàyyi Limaamu Laay ci la bokkoon, moo doon loxo borom wure Madiyu ak Amari Ndaak Sekk mi nga xam ne moo sanc Canaba. Espace mooy tirailleur sénégalais, mooy les soldats de Thiaroye, ñooñu ñëpp benn affaire bi la.
Non, soldat de Thiaroye, cause bi ñu doon défendre dafa noble.
Déedéet.
Dañ leen a bañ a fay seen.
Déedéet.
Ñu daal leen boom.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Déedéet, boo muñ leen, ñoom dañoo ànd ak tubaab yi di leen reyloo, kuñ ne na ko rey. Ña dee ca Paate Baajaan, ñooñoo leen rey. C'est la même armée autrement nommée, la même armée. Ñi doon rey Paate Baajaan, ña fa dee, tubaab reyu leen, espèces yi ñoo leen rey. Ña dee kii Samba Sadio, espèces yi ñoo leen rey. Espèces yooyu nag ci lañ jël benn groupe tuddee ko tirailleurs sénégalais, même bu dee ñu dul sénégalais nekk nañ ca, yóbbu leen pour ñooñu di dee, tubaab yi di dund. Ñooñu xeex lu ñu jotee ak Allemagne bay xeex ak Allemagne, wala ñoom daal dañoo gëm nos ancêtres les Gaulois. Fenn mënu koo gën a rëy, te ñi ko ñi fi nekk yëpp jàngal nañ leen ko, nos ancêtres les Gaulois, ak fenn mën a gën a rëy loolu. Les Gaulois n'ont jamais été nos ancêtres.
Kon lan moo xew ci histoire boobu?
Dama ne ñun daal, dama ne la ba léegi génnuñ ci njaam gi, te njaam gi càcc gi ci la bokk. Naka jekk jaam bu mag bi yilif jaam yi, moo leen di noggut, moo leen di dóor, moo leen di karwaase.
Kon France Afrique jeexagul.
Du mos a jeex. Ma ne ñun loolu du mos a jeex, parce que France, su fekkee ne Afrique bokk ci, Portugais, Portugal mooy ëpp doole France, Italie mooy ëpp doole France, Luxembourg sax mooy ëpp doole France, Belgique mooy ëpp doole France. France amul dara lu mooy sàcc, jaay jaam. Mboolem société yi fi nekk, banque yi, ñoo doon société esclavagiste yi, ñoo daan jënd jaam di jaay. Buñ ko jëndee dërëm, jaay ko 7000. Looloo fi ne ba tey. Ñoo sàcc suñu or, sàcc suñu iwaar, rey suñuy ñay, rey su gorloo ñu suñuy garab.
Mais Diomaye nee na loolu dàq na nag. Loolu dàq na.
Waaw, loolu ëpp na doole.
Base militaire français sax ñu ngi waaj a retiré wu tamit. Xanaa initiative googu it am na solo.
Yow loolu gëm nga ko?
Man rafet naa njort ci régime bii de, maanaam rupture systémique bi ñu indi, jàpp ne war nañ mën a moom suñu bopp, mën a jëriñoo suñuy ressources, donte terew ñu nag ubbeeku ni ko Senghor daan waxee.
Loolu waxe Bawol Bawol la de, amut de. Ma ne fii 300 soldat a fi nekk. Waaw, nañ dem, waaye buñ demee, juróom-ñaari sous-marin ngi fi yoo xam ne benn bu ci ne 5000 nit a nga ca. Ñu ngi fii, buñ fetalee mu dal. Ñooñu dem nañ fenn. Mën nga leen a jëlee ci jéeri ji, waaye ñu ngi ci géej gi. Ñooñu seen dem ak dem la.
Am naa corps de pêche boo xam ne sax dàkkal nañ ko.
Waxum déedéet, corps de pêche bi benn 1 milliard par at, 10 at 10 milliards. Loolu ñu bàyyi nii ñu di ci lekk moo gën.
C'est un bon début tamit, ay signes.
Déedéet, c'est pas un bon début. Dama ne on doit pas vendre li nourriture nit ñi pour 1 milliard. 1 milliard, c'est quoi? Benn oto rek dafay jar 1 milliard. Sëriñ bi, tubaab yi, c'est plus profond que ça. Boo leen génnee ci jéeri ji, ñu ngi ci ami sous-marin, am ay porte avions yaa ngi fii. Porte avions yooyu, bu leen neexee naaw léegi dal fi te kenn mënu ci tus. Ñun amuñu benn avion militaire bu mën a bombarder fenn. Amuñu sax li ñuy wax kii yi ñuy doxal, lu mu tuddati, ah, amuñu sax drone. Drone sax amuñu.
Amuñu char de combat.
Amuñ dara, amuñ char de combat.
Kon ñun ar ñun.
Ñun yii ñu am
ñun
ay auto mitrailleuse yoo xam ne ca ferraille armée ba lañ ko jëlee, jaayee ñu ko bu bees, fekk ferrailleur la, Ferraille la, yi 50 la, yi 60. Xanaa xamoo ne fetal yi gars yi doon fetal wékk boobu yàgg, xam nga nu mu tudd? Mars 36. Fekk 1936 lañ ko defaroon. 1936 booba guerre 14 rek am boobu, 39 49 amagul, Hitler amagul. Sëriñ bi, lépp noonu la demee.
Ok, tey lan mooy sa recommandation?
Sol yii ni Sénégal yi di sol, yii xale yi sol yépp ay fëgg jaay la, fëgg jaay la.
Mais ñu ngi commencé moom suñu
Déet waaye bul ne bul commencé, sëriñ bi.
Njiitum réew bi yaa ngi koy gis léegi, il s'habille comme Kii bi, consommé local bi, Ousmane Sonko.
Lan ci?
Tey da ngay gis gouvernement bi dañuy valoriser consommé local bi.
Gis nga man, bu amee kuy souhaité nguur gi réussir, man mii la.
Waaw.
Ndax man, ba may lakk drapeau France, ba Mitterrand di jooy, booba ñoom xàmmeeguñ ndeyjoor ak càmmoñ.
Lu la lakk loo drapeau?
Booba jëng ci, booba ñoom ñu ngi ci ABC.
Lu la lakk loo drapeau Non, Non, historiquement jàng nañ ko.
Ah, demal sa téléphone, defal mai 1980. Sa téléphone a ngi nii rek, def ci mai 1982, Ahmed Khalifa Niass brûle le drapeau France.
Archive yaa ngi fi kay moom.
Nga ne?
Mbir
Mi ngi ci biir téléphone. Fii nga toog, yaa ngi toog ak moom.
Nga taal drapeau France.
Ma taal drapeau France, Mitterrand di jooy fii ci Ndakaaru, ci diggu Ndakaaru, place de l'Indépendance.
Lu indi loolu?
Ah ok, loolu beneen histoire la, mi ngi ci téere yi, mi ngi samay bind naa pré-mémoire, mi ngi ci. Loolu bind naa ko ba pare, c'est à la portée de tout le monde. Mais dama la bëgg a wax ne la man, sama dund yépp dama koo def ci xeex noteel ci tubaab yi ci suñu kaw, tubaab yi ci suñu kaw. Loolu moom laay xeex ba ba may dee. Du ma ko mos a bàyyi, kenn taxuma koo def, génn nguur taxul ma di ko def. Maa leen gën a souhaité, maa gën a souhaité nguur gi ñu réussir, wallahi souhaité naa leen ko. Waaye taxul nag mu yombee noonu, taxul mu yombee noonu, parce que ki ñuy xeexal dafa boole weddi Yàlla ak caay-caay. Mboolem xeet yi ci kaw suuf, français ak portugais ñoo ci gën a saay-saay, ñoo ci gën a bon, ñoo ci gën a bañ nit ku ñuul. Français ak portugais, ku ñu coloniser, Yàlla nattu na la. Kon nag ce qui est important mooy lii: ñoom dañoo nekk ni ñoo xam ne, xam nga gars yi dañu ne les chemins de l'enfer sont jonchés, ah, et pavé, waaw, pavé de bonnes intentions. Ñi am nañ bonnes intentions, mais est-ce que mën nañ? Waaye nag buñ leen dimbalee ñu man day buñ soxlaa sama ndimbal, wax naa ko keroog président Diomaye ba mu ñëwee Kaolack, ma ne ko man day j'ai 78 ans, at soxloo ma administration, administration soxlawu ma. Oto milliard nag laa fi ñëwee. Li ma Yàlla jox maa ngi koy sante Yàlla, mais bés boo jaaxlee, boo ma ko waxee, boobu jaaxle dana dañ, ndax am naa ko sama expérience ak samay relation. Doo mës a dégg ne investisseur jógee na Qatar wala jógee na Émirats arabes unis wala jógee na Arabie Saoudite ñëw fii indi alalam Sénégal di investir. Yaa ngi, maa ngi, seen caméra yaa ngi, journaliste yaa ngi. Du mos a am. Naar du defal Yàlla.
Mënoo ci jouer rôle.
Déedéet, man li ma man xam naa ko, fi ma mën a yem it, fi sama man-man yem xam naa ko. Mën naa, xëy na mën naa dara, waaye mënuma lépp. Te li ma mën lu néew la ci li ñu soxla. Mi ngi mel ni tey ñu ne ah, géej gi de soxla na ndox, man benn kaasu ataaya laa am. Ah, moo ko sottee, dolli naa ndox mi, waaye nag taxuma géej fees. Sénégal li mu soxla, il faut plusieurs trillions de dollars. Waaw, yow tey genn wàll réew mi, ay lépp genn wàll gi ay ndaw lañ.
Ji nga boo rombee ci mbedd mi, xale boo xam ne morom yéen ñii la, ca suba lay xëy, te ñu ci bëri dañuy doxee Géejawaay ak Pikine ak yooyu, duñu am sax ticket, dox ba ca ron pont ba ñu toog fa. Dan jant bi moo gën a tàng fuur li mburu di daj ci taal dañ ba jant bi so. Ñu ci néew ñooy yóbbaale 3000 francs, te 3000 francs bi noonu buñ ci añee mu jeex. Donc ñu ci bëri ay café Touba 50 000, 50 francs ci la ñuy kii. Ñooñu da nga leen di romb, ñooñu ëpp ci réew mi, amuñu benn pexe. Te bu taxawloon ak l'islam ñu nekk ay agresseur, kon réew mi mooy gën a metti Brésil. Yi nga Brésil, société bu ne da nga am sa police bopp, am say armée bopp, yaay sàmm sa bopp, amul commissariat de police, amul dara. Borom alal yu bëri dañuy déplacé wu par hélicoptère parce que bu njaaree ci yoon ñu def leen ko. Sénégal noonu la waroon na mel, mais ragal Yàlla bi ami sëriñ, loolu ci li pacifier réew mi ci la bokk.
Lu ma la fàtte laaj ci wàllu mbay mi, loo ñu ci mën a leeralal, ndax gis nañ campagne bi am na béykat yu jaaxle, ministre bi ñëw na ak yéen.
Joxoon naa leen solution bi, maa ngi koy wax depuis 20 ans.
Parce que ndaw yooyu tamit war nañ mën a tey.
De dama koy waxaat rek, dama koy waxaat pour say téléspectateurs am ko.
Ay, allez-y.
Dama ne réew mi ñett yi rek moo ko mën a defar.
Waaw. Ay.
Nañ favoriser kilo million. Am na bay boo xam ne boo ko bayee, bu ko nit ñi bayee, kilo bu ne ñu am ci 1 million. Am na benn denrée boo xam ne du ma ko wax publiquement, waaye benn kilo bi xam nga lu muy jar? 34 millions d'euros, maanaam 21 millions benn kilo, benn kilo.
Te doo ko wax fii.
Waaye xam l'essentiel mooy xam naa ko rek, moo ko xamee. Ku ko bëgg a xam rek da nga ko xam.
Ma Papa nag da nga ma wax.